Ngeen jëf, mbokk internet Ndeneen TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di leen kontaane. Gis nañ abonnement yi, gis nañ j'aime yi, gis nañ partage yi. Macha Allah, yéen a ngi jàpp ci liggéey bi. Mbokk yi nag, moo tax lépp li nga xamante ni day dox ci làmb, di doon actualité, dañuy daw wërali leen ko, parce que ay fidèle internet ngeen. Macha Allah, yéen a ngi ciy jàpp ba tey. Gis nañ liggéey bi, mais nag ñu ne yéen ñoo far, ñoo ànd ci lépp. Mbokk yi, xam ngeen ne démb, le 1er mai, vendredi 2026, arène nationale, promoteur bu mag boobu di Zeus Production moo woote woon. Mbokk yi, grand combat bi doxoon ci diggante ki nga xamante ni nii mooy Batista numéro 2, doomu Pikine bi, doomu Kaolack bi, ak Ndiaye Tine, di rakk ci Amdi Moustapha Tine, Bawol Bawol bi. Waaye mbokk yi, journée boobu amoon na ay yeneen combat. Combat spécial bi doxoon ci Taxe Seras ak ki nga xamante ni mooy Giro Seras. Mbokk yi, lamb yu neex, ay espoir la Zeus dajale démb. Mbokk yi nag, tey ñu seet si ki nga xamante ni moo génn ak ndam ci làmb ji, di Batista. Bi muy dugg jël làmb ji, coow li bari na, mais démb ñëw na daan avec la manière. Mu bokk ci raar xale yoo xamante ni nii, boo xoolee nag, peut-être xaw na nëbbu tuuti, noonu laa ko mën a waxee, mais palmarès bu set boo koy wër ci moromam yi, da ngay ñëw ci moom jàpp ko, ndax bu ma juuma dina ko wax. Démb la woon ñaata combat am ak fu mu jëm, ñu waxtaanee làmb. Waaye balaa ñuy dugg ci liggéey bi, dañuy bàyyi mbër bu ñu ñëwee ñu dugg ci làmb ji. Batista, siyaar naa la.
Waaw, delloo ziar bu baax a baax. Waaw, di leen nuyu, di leen jox sa wàccuwaay, di nuyu sa caméraman. Waaw, di leen jégalu si temps bi trop. Waaw, wax dëgg Yàlla, te moom gars yi moo xawoon xat. Te boobu lay yërëm toog di gérer. Waaw, di nuyu waa àdduna. Waaw, rawatina waa Kaolack. Waaw, di nuyu Pikine, waa Pikine bi ma dëkk. Xam nga, ak waa Dakar ga, su mel ni ñoom Papi Général, xam nga, ay Neler Fall Amical, ñëpp maa leen ziar. Bada Zakaria, waaw, maa leen ziar baax a baax a baax, ak papi sama papa, waaw.
Loolu am na solo. Ñu ñëwaat tuuti rek, dellu si ban année nga dugg ci làmb ji bëre dóor?
Man maa ngi bëree 2018, 2019.
Sa premier combat?
Waaw, sama premier combat, sama premier 2018 la. Mais dama bëre 2018, 2019, sama papa ne dama bëre. Laa bàyyi ba 2020. 2020 laa commencé, laa bëri waat.
Nga bëriwaat.
Waaw, bu 2018 ba may bëre, maa ngi nekk booy quoi. Waaw, 2020, waaw, moom la 2020.
Loolu moom la 2020. Nga nekk ci ñaata combat?
11 combat, waaw, 10 victoire ak benn défaite.
Dégg ngeen li ma wax, 11 combat, 10 victoire, benn défaite. Champion la. Démb ñu gis la nga ñëw bëre, xameewuñ la loolu. Ñëw na tekk, téye sa bopp. Ndiaye Tine téye bopp, nga téye sa bopp. Conseil la wala dafa am loo yéen woon wala xaw ma?
Waaw, conseil la rek. Xam nga, ñun dañoo nekk ay booy yoo xamante ne rek ñun war nañ mën a bëral suñu bopp quoi. Mais boo amee ay kilifa yu nekk sa ginnaaw, des fois da leen di sànni tuuti cër. Waaw, mooy ku si mel ni mooy coach.
Moom, waaw.
Waaw, si biir entraînement bi yëpp dafa doon wax: jëlal sa temps, bul yaa xam ne jëlal sa temps, boo ko ndiiree di nga ko cadré, dàqu laa xeex, jëlal sa temps. Ba bi may duggee si géej bi, mu may rappelé loolu, naan wax naa la ko, jëlal sa temps, may ko distance, nga taxaw xool ko, di nga ko touché. Waaw, man tamit ma nangul ko loolu moo wax. Te moo dafa nekk comme lu mu wax si làmb A ba Z, boo si bàyyiwul dara, résultat bi noonu lay demee. Moom Yàlla may na ko si côté boobu bu baax. Voilà, moo tax démb ñu taxaw te suñu bopp. Xam nga, xaar ba nga yaa xam te woon dara. Ndax daa am si lu jóge woon. Waaw, war a ñëw fay bor. Xam nga, te ñun boo nekkee xale teg la defet rek day métti quoi. Waaw, war a ñu jéem a ñëw jël suñu temps ba gis lu leer.
Parce que boo xoolee bi mu taxawee, dañ ko jël xeex bi jox ko. Ñu ni Batista bëre bi moo ko moom, ndax day wàcc ci àll bi di bëre. Yàlla def yow nga gañe ko ci xeex.
Gars yi la wala gars yi loolu lañ gis rek. Gars yi man nee naa leen gars yi kenn dàqu ma xeex. Man daanaka may nekk boobu ndaw laa commencé di xeex wallaay. Ba yi nag dafa gën a fës, dafa gën a feeñal. Waaw, en plus man dem ma dem ba gën a bëgg bëre bi. Mais wallaay ndax xam nga làmb moo neex noonu, dafa doy war. Nekkul da ngay ñëw chaque jour doo topp xeex kii nii, day gën a xool looy daane. Waaw, man daan moom ëppoon solo kay xeex ak bëre yooyu. Man ma gis rek maa ngi foofu quoi.
Ndeysaan, loolu am na solo. Ñu gis démb sa doomu ndey di bëre tamit ci journée bi, muy Darso, mu am jafe-jafe, mais démb xool nañ ne Pikine ñëpp ñëwaat nañ daw génn indi Batista.
Billaay dara, dama doon wax naan yéene naa sama bopp ndam, mais moom it dama ko yéene woon ndam bu baax. Waaw, ndax dama gis coono yi mu daj si combat bi, bëggoon na combat bi lool. Waaw, di wax gars yi nañ jéem taxawu ko, di ko jàppale bu baax. Soxla na loolu. Waaw, combat bi métti woon na si côté bi trop. Waaw, ndax gisul kenn, gisul ñu bëri, wax dëgg Yàlla. Ba lépp fi la fekk. Ba dem ndoxalu Yàlla quoi, kenn mënu si dara. Affaire moom mënoo daan ñëpp, da ngay daan nii tey, suba ñu daan la quoi. Làmb moom noonu la rek. Waaw, lu mu neex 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 bi seen ñëw mu naqari, mais da ngay mun dem liggéey waat. Waaw, xam ne say morom yi nga seegaloon te ñoom nga dem daan. Waaw, tey boo defee tamit da nga koy sant Yàlla bu baax. Te moom sax nit ku gëm Yàlla la, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom ku gëm Yàlla la moom.
Nga bëree Belende comme ni nga ko waxee.
Gars yi ne Batis ñëwul parce que jamono mu tombé yaa ngi nekk ci benn série, ñu ne amul temps pour préparer.
Waaw, si loolu la moom wax dëgg Yàlla. Waaw, affaire bi moom dafa xawoon jël sama temps trop.
Waaw.
Combat boobu 15 jours laa ko entraîné sax, 15 jours kese laa ma gars yi may pour ma entraîné ko. Tey 10 jours laa si entraîné, ma du sax 15 jours, wax dëgg Yàlla. Moo tax affaire bi métti na. Après ba ma daanoo sax, ba ma ñëwee métti ma de. Mais après ay une semaine, 2 semaines, ba ñëpp ñibbi ba ma toog. Laa xam ne man waruma woon fayee làmb jooju quoi. Waaw, mais après ba bañ dem waatee xam ne entraînement mooy lépp. Sama combat bi dama ko jëloon au sérieux. Waaw, peut-être liggéey naa si, mais mosul liggéey suma combat. Waaw, wax dëgg Yàlla, combat bi dañ naa si ay coono bu baax. Ñun moom aussi pareil. Waaw, liggéey na si ñaata, wax dëgg Yàlla liggéey na si bu baax. Waaw, Yàlla ànd ak man rek, mais jàmbar la te bëggoon na combat bi aussi. Di ko encouragé nag, di wax làmb moom nii la. Waaw, te moom tolloowul fu ñu amee bay ñaax, ñun ñëpp ñoo yem, làmb mu ngi suñu kanam. Waaw, dañuy wuree ba keroog suñu porte di ubbeeku rek. Waaw, te moom jàmbaar la, bañkat la, guerrier la, wax dëgg Yàlla. Waaw, làmb gars yi dañoo baaxoo nag, boo daanoo di nga dégg lu ne.
Waaw.
Waaw, mais loolu nag bu mu ko yàqal dara. Waaw, bu ko la yàqal dara si carrière am. Waaw, te xam ne làmb moom doon na bëri dóor. Waaw, fii moom amul, amul, amul man, amul po, amul dara, ku fi jël ku lay wàcc.
Waaw.
Waaw, li ma ko def su ma ko defoon man damay wàcc.
Dëgg la.
Waaw, kon nag gàcce ngaalaama quoi, jàmbaar la.
Ndeysaan. Foo jëm?
Waaw, man gars yi nag ñoom nee nañ ko ñëw baax na, mais man Thiatou Yoff moom laa bëggoon bëreel quoi.
Déedéet, déedéet, defal ndànk Batista. Yéen man non, dama gis gars yi dañuy jaawale man Thiatou Yoff Poutine.
Ah, wax dëgg Yàlla, man de moom laa bëgg bëreel de, wax dëgg Yàlla, Poutine, waaw.
Mais man seetaan nga seeti boy comme sa génération bi ku tudd Poutine, ndax xeex ba fa nekk, te xeex ba boo xoolee dañ naan bëre ba ëpp xeex bi, mu nekk mbër moo xamante day xeex day bëre. Batista, yow Poutine.
Man nag man ñoom laa bëgg a dajale. Dama bëgg gars yi téel ma ñu dàq bëre, ma bëre ak ñoom pour ñu xam maay kan quoi. Xam nga ñoom gars yi mën nañ ma gis nii si bëre bëre yooyu noonu, buñ leen jox mbër boobu. Mais nee naa leen si biir géew Batista mbër la, wax dëgg Yàlla, si biir géew. Te bu ñu réewoon loolu leer, wallaahi dàqu ma si benn, barke Sëriñ Tuubaa.
Xeex xeex yow sañ nga ta non Batista non nañ.
Non, nit da ngay am fort.
Waaw.
Maanaam moom uppercut lañ dóor, mais xeexul ba léegi muy xeex. C'est-à-dire nekkul nit kuy jam ay gauche gauche droite ay crochet yooyu. Moom day teg benn pied, boo day songo mu changé pied kor point, loolu la am. Baa mu jàpp sa jëm xar la, loolu la am si la am. Loolu ñun xam nañu, xam nañu baax.
Ni ngay waxee moom dafa mel da nga koo xam de.
Non, xam nañu ñu bëre, xam nañ bëre bu baax a baax a baax kay. Te de Ndiaye combat, sama combat moom Caatu Yaraax.
Waaw.
War rabu kaaba, Caatu Yaraax maa ko wax nu muy bëree, maa ko wax nu muy daane. Ba ñuy bëree Thiatou Yoff, maa ko wax nu muy bëree, maa ko wax nu muy daane. Caatu Yaraax dina déglu, bu déglu dina ko wax ay vocal la woon lii. Xam naa yaakaar naa bu nekk dafa neex dina ko gis. Barke Seydina Muhammad.
Waaye mais li doy la war dafa.
Barke Yàlla. A ba Z la xalaat bi maa naan defal nii boo defal daal, te li ma ko wax yëpp loolu saa bu daanoon damay jëlaat audio yi du dugal koy sori. Li ma ko wax bëree ko te noonu lay bëree, noonu lay daanee.
Lu waral loolu? Da nga jàng Thiatou Yoff ba maîtriser ko wala lan la?
Non, dañ koy soog a jàng sax, xam nga ay mbër lañ.
Waaw.
Waaw, te ñun dañuy dem stade di seetaan yi. Tamit ñun tamit bu ñu bëree dañuy toog xool seetaan. Waaw, dañuy gis seen i faay, gis ñun ñëpp am nañ faay. Waaw, mais tamit waaw, mais dafa am fort daa am fort nit yoo xamante ne boo si duggee ci pegam boobu rek pour mu dal si benn côté day métti.
Day métti.
Waaw, day métti, waaw. Loolu am na ñoom boo leen fekkee seen fort, waaw.
Waaw, waaw.
Fort mbër moo gën ma fort mbër, comme ça ñun la kii daa am fort bi.
Waaw.
Bu ko stop déedéet, fort dafa garaaw.
Dëgg la.
Voilà, fort.
Ndax mag ñi dañ naan benn kele um na làmb.
Bu ëpp làmb, waaw, fort nit moom. Ke benn kele bu assuré. Mën na ëpp làmb quoi. Waaw, mais dangay fexe ba fatt côté boobu noonu.
Waaw.
Entraîné si.
Waaw.
Xam nooy def lépp. Changement de pied ba mu defoon yëpp moom mi laa ko nee naa ko booy daw di jël dina changer pied, andi beneen tànk pour kor la, bu ko changer pied rek tàggate ko.
Thiatou Yoff Poutine. Batista dégg nga li mu wax, waaye làmb la. Dina la may chance.
Waaw, doon may chance ñu bëre, dañu bëre, xanaa bu ñu bëree fi dañu bëre si kanam quoi. Waaw, ndax moom jàmbaar am sax dafa nekk mbër moo xam ne dafa bëgg di bëre ay combat yu métti moom.
Waaw.
Waaw, moo tax nag ma xam ne carrément lu ñu làmb boole dinañ bëre.
Dinañ bëre.
Voilà, incha Allah, waaw.
Buru moom.
Waaw, instant moom laa teg kii de, wax dëgg Yàlla, moom laa bëgg bëre.
La ilaha illallah, waaw. Batista, yow dama gis yow li naan jàngoro, yow Siteu nga jël yow.
Man de loolu laa bëgg de, wax dëgg Yàlla, man li ma la wax rek, man bëgg moo ñu ñëw xaalal ay yoon. Man sama combat A ba Z, combat yi tàng laa bëri, combat yi métti lépp ndax mbapat bi.
Waaw.
Waaw, mbapat bi xam naa moom dugal si benn catégorie bi, mais boo laa.
Waaw.
Waaw, bu ma ko noonu sama borom amaana dinañ ne sax mooy loolu.
Dëgg la.
Mais dara comme ñoo ko opté moom ñoo bàyyi lépp bàyyi jàng.
Waaw.
Ne làmb.
Waaw.
Waaw, dañ ko jox lu mu moom. Waaw.
Man de gis naa Modja.
Modja bu Yoff.
Waaw.
Waaw, Modja tamit combat la, wax dëgg Yàlla.
Waaw, gis naa ko de.
Loolu tamit combat bu jaadu la, combat bu neex la. Mais loolu neex na, loolu après jox Zeus.
Waaw, Zeus, Zeus kay non.
Waaw, Zeus.
Parce que booba tey mu ngi toog bëri amul combat.
Waaw, loolu laa, loolu koy Zeus dañ si waxtaan léegi incha Allah.
Waaw, waaw.
Waaw.
Ah, dégg nga Gars yi ne nañ.
Loolu daal Quench, waaw. Moom gars yi ñoom lañ bëgg rek, ñoom wax dëgg Yàlla, ñoom ku ñu bëgg rek bëgg naa quoi.
Yow daal maanaam.
Gars yi dañu sonn man, wax dëgg Yàlla ngañ. Waaw, ba combat bi jege see ba léegi amul jàmm, chaque jour fii lay fanaan.
Dëgg la.
Li may laala yëpp moo koy defar chaque jour.
Ndeysaan.
Su ma demee benn instant nangu ma sangu sax day xulloog man, génne wax par force. Waaw, mu dem jël, defal nii, defal nii. Mu ne ma tàmm nga su combat yi commencé jege te jege Doo laal sa bagage yi.
Waaw.
Bu ko mbaay jegee moom bëri rek laay gis, day defar nii yëpp, ma romb ko dem tëddi. Wóor na Yàlla, mais jàmbaar la quoi.
Jàmbaar.
Waaw, jàmbaar la moom ak gars yëpp, maa ngi gis ñu ci taxawoo. Ak Jibi moom sama ami d'enfance la moom tamit.
Jibi.
Waaw, moom jaay ba léegi ba ak seen waa kër.
Ndeysaan.
Maanaam laa tuddee sama bopp Batista numéro 1.
Waaw, Batista numéro 1.
Waaw, ak soxnaam.
Témoignage bu am solo la wax.
Soxnaam tam nekk ku baax, yaay Jibi aussi.
Waaw.
Xam nga, ak Père El Hadj, suñu papa. Tambeex. Ñoom ñëpp kër gi moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp a baax. Waaw, ak sama xarit tamit Cheikh, jabaram.
Cheikh.
Muy Yacine. Waaw, ak jabaru Moussa muy Mia. Ñoom ñëpp, waaw, wax dëgg Yàlla, kër gi moom macha Allah, boo fa duggee ay kafre xale yi, ñoom Adja, mama, su ma duggee ñëpp laay rubé, ay Mariama, xam nga, ak Awa. Ñoom Fatou Ndem, ñëpp ñëpp lim naa ñëpp, bëgguma leen lim di bàyyi kenn.
Dëgg la.
Mais ñoom ñëpp lim naa leen.
Ndeysaan.
Waaw. Non, dama xam ne bu su ma si dugalee ñaar moo demee, ñeneen ñi dinañ am maase.
Non, boole leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp.
Moo tax état yooyu ñu xam.
Ndeysaan. Démb ñu gis tamit benn forte mobilisation waa Kaolack yi démb.
Waaw, man moom gàcce ngaalaama, waaw, gàcce ngaalaama. Xam nga ñuy jàpp sumay combat, waaw, xeebul ma sumay bis. Waaw, xam nga su mel ne Ibou Bambara. Waaw, Ibou Bambara li ma waxoon démb laa wax rek, mu ne waroon am ay ñetti Ibou Bambara wala ñeent. Waaw, ndax mbër day bëre, mu yëkkati ay deux bis di la ko may, ba pare yëkkati xaalisam bu weex tàll jox la. Tegal na ma fi ñaari combat, daanaka benn bi jox na ma lu mat 1 million avance. Te adversaire bi dafa jaar si biir waa bi dem, mu may ma 1 million yi. Te njëkkoon na ma tëraatee combat ay 4 ans si ginnaaw. Joxaat na ma avance 500 000. Laa mu jeex, mu mayaat ma ko. Te teewul su ma amee combat day génnee bus, génne xaalis. Waaw, gàcce nga moom ñoom Moussa Diama, waa Kaolack yëpp. Waaw, ak sëñ Babacar Mbacke mu kabaro, xam nga. Waaw, di nuyu waale Mame Cheikh Touré. Cheikh Ibra Touré. Waaw, borom Thiès. Ibra Touré kooku sama kilifa bu baax la. Waaw, ko bëgg la, mën na conseil si làmb nag. Waaw, lépp lu mu la wax, boo si tegul virgule da ngay gis résultat. Même bu dul kilifa ak ñaan bu may ñaanal rek. Day wax ak man si làmb normal, règlement. Wax dëgg Yàlla. Waaw, kooku moom dama rëccu sax li ma ko yéene xam. Billaay wallaay. Waaw, mais dina joué suma carrière lu bëri, am na lu mu doon, am na taxawaay yu ma amoon si làmb. Da koo changé. Naa ma defal nii, dama doon tous di reetaan, mu am ma wàññi ree bi. Defal nii, boo daanee mbër bul daw, taxawal yëkkati ko. Yooyu yëpp dama wax, dama ak man. Dama jox ay conseils original. Waaw, kon gàcce ngaalaama quoi, wax dëgg Yàlla. Sant nañ ko bu baax a baax a baax.
Loolu am na solo. Jàmbaar, siyaar naa la.
Delloo ziar.
Mbacke. Mbacke.
Waaw, man la Mbacke Batista.
Mbacke Batista. Mbacke, noo dundee victoire bi démb?
Non, lamb la woon rek. Ñun ñooy ñoom sax. Fu ñu teg suñu bët ba duñu téye.
Fan ngeen teg seen bët?
Ñun nañ doon Général Malika lañu bëre ak moom.
Defal ndànk Mbacke, lam xam nga ndam dafa neex. Ndam dafa neex. Parce que ndam boo ci jógee moom, yow da ngay foog ne asamaan si buy wàcc sax yaa général Malika ban.
Bu Malika xanaa.
Déedéet, waxoo général Malika de.
Moom laay wax.
Ama Dia.
Laa dëkk.
Ama Dia bu Malika ngay wax wala Kirikou wala kan ngay wax?
Non, Kirikou du mbër. Fecc la am si làmb.
Waaw, day suivre lamb rek.
Mais Thiatou Yoff nag.
Waaw, ñoo ko mën. Ñoo mën.
Mais bëgg, dama ne bëgg nga wala bëggoo?
Bëgg na.
Waaw.
Képp kuy tax làmb ñëw, képp kuy tax ngeem.
Kan ngeen fi bàyyi?
Ñun bàyyi na fi kenn.
Waa Pikine kese?
Waaw.
Kese?
Képp.
Laa ilaha illallah.
Képp kuy tax ngeem rek ñoo la mën.
Démb bi Batista di dem arène nationale.
Waaw.
Tiit nga?
Loolu moo daw ba stade du ko dara.
Conseillé nga ko?
Waaw.
Loo ko wax?
Non, nànk rek.
Waaw.
Nga teye adversaire am. Waaw, boo xoolee bi passé gars yi dañ naan ay français la, laa ragal yéenee.
Waaw.
Non, non, loolu daw suñu yaram. Waaw, loo gis rek, ah, am na lu ko waral quoi. Mbër ngay toog rek conseil yu mag. Lu ñëw da ngay paraxoo rek dugg si làmb ji. Ngay def nànk. Waaw, loolu la ñuy wax suñu adversaire la.
Loolu ngeen ko wax.
Waaw, di encouragé Ndiaye Tine bu baax a baax.
Waaw.
Xam ne làmb la woon rek, bu jeexee jeex.
Jeexee.
Waaw.
Mbacke ngooku, kookoy Mbacke bu Batista. Li mu wax am na solo. Ani Zeus. Zeus, sëñ suñu promoteur bu mag bi. Zeus. Waaw, mu ngi ñëw. Kon léegi fi ñuy continuer rek, bon, la ñuy wax, parce que tamit boo xoolee Thiatou Yoff bi nga wax ni am na solo, mais am na fu mu jaar ak sa doomu ndey sa ko ball.
Waaw, loolu lamb moom da ngay daan
Xanaa looloo tax nga kii ko denc am loo ko.
Waaw, loolu aussi dina ma neex rek, jëlal jëlal Jacob revanche.
Dafa am loo ko guuxal.
Kenn cat. Non, balaa guuxalu ma ko dara sax. Dama bëgg a bëri jàmbaar yu mel ni moom rek.
Waaw.
Xam nga jàmbaar yooyu boo leen tegee seen place, gars yi dañuy xam yaay kan.
Waaw.
Voilà, dafa jot làmb xam yaay kan.
Bëreeg moom, boo fa amee dara moom.
Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, te loolu moom, waaw, nekkuñu suñu nekk lu ñuy xel ñaar sax. Ñun gëm nañ buñ taxawoon ñu libéré ko vite fait sax. Parce que alxuraan amuñu sax xel ñaar. Yaakaar naa ko laaj nag, nekkul bii kese moo tax may wax jox ma Thiatou Yoff. Yaakaar naa ko jox leen ma ko. Waaw.
Thiatou Yoff, ama neex gis naa ko. Coens gars yi wax nañ ko. Modja wax nañ ko. Gora Sock wax nañ ko. Fils de Balla.
Waaw, yëpp ay combat yu neex la. Man dégg man la Zeus bëgg rek. Xam nga Zeus moom.
Batista nag, boo bëggee dégg, adversaire yi bari na, macha Allah.
Adversaire moom bari na. Te Zeus moom, wax dëgg Yàlla, dawul dara.
Waaw.
Loolu képp ku bëgg bëri moom tamit nekk làmb bu jaadu. Ku ne génne xaalis teg si table bi. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Dawul.
Waaw, lu gars yi doon jooy moom muy promoteur ku ñu jàppale. Waaw, léegi suñu papa taxaw na suñu ginnaaw moom. Waaw, fas yéene tëgg combat yi. Instant yii moom, wax dëgg, entraîné rek, ñun moom liggéey rek. Def si lu ñu war a nekk, xam nga. Waaw, jox gën a jox làmb gëddam nag. Voilà, man laa am na moment yoo xam ne boo si duggee moom amatul foo quoi. Waaw, yaay xare. Waaw, bu gisee sa papa di daj ci yow ay coono, sa yaay waxu nopp. Nga nekk taaw, ñu yaakaar la. Waaw, nga xam nga dem ba am benn position ci làmb nii. Noo reyal sa bopp, nga foncé, nga jéem leen si yu bëri. Waaw, yéene boobu laa am quoi. Ndax maa ngi gis coono yi lépp. Avant maa mën laa wax, avant maa nekk mbër ak mën bëre ak mën xeex lépp, dama sama papa teggil coono liggéey ak lépp. Chaque jour moo doon jox 1000, maa ngi am 18 ans, 19 ans. Mu doon maa doon ànd ak moom di liggéey, mu ne bu liggéeyati, toogal. Waaw, te boobu ñëpp ñu naan kii mu nekk mbër wala dara. Waaw, léegi nag ñu dem ba côté bi comme ni ko mën a dëgëral daal. Waaw, te ñu ngi si tànk yooyu.
Ma gis complicité bi ak pa, complicité yi ak pa bi, day mel ni sax ay copains lañ. Boo xamul sax da nga naan kii du papa.
Père sama waay la de, borom sama waay la. Billaahi, damaa dama koy dugal sax gars yi ndax kii moom sa papa dëggantaan. Waaw, moom ay morom la, moom bañu si dara, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, loolu am na solo. Kàddu bu mujj gi.
Waaw, di sant ñëpp, di jégaluwaat ñëpp nag. Waaw, coono làmb dafa métti. Waaw, gars yi sonn si Barista te bari xamu leen. Ak ñaan yi, surtout ñi ma ñaanal si combat bi dafa bëri. Wax dëgg Yàlla, képp ku ma génn, Yàlla la Yàlla may ndam. Man loolu rek doy na. Boo ma ne Yàlla ma Yàlla may ndam rek, seet na sama xol quoi. Waaw, di jëlaat lépp di ko teg si loxo suñu borom, xam ni ñun mënuñu, Yàlla rek moo mën. Waaw, ñun ñu ngi doon dem làmb, mais préparé wu woon loolu moo fay am. Amaana Yàlla neex. Xam nga, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waa Kaolack. Dama ko doon waxee mention spéciale. Aw ma seen fay. Waaw, waa Pikine gi tamit aw ma seen fay. Waaw, ñu may taxaw di ma jàppale bu baax. Laat buntu Pikine. Waaw, moom tamit jàmbaar la, waaw. Tubaab Belel. Waaw, laat jàmbaar la bu baax a baax a baax. Ay ñoom Ib Bambara. Xam nga, ñoom Baye Mbour Mbaye, Père Tafa Sey. Sama groupe bi, président Galaye. Di ko nuyu, mu jaarale ko sa groupe bi, suñu waa Igri. Waaw, jël nuyoo bi ko teg si loxo Oumou Nafou. Mu jaarale ko, di nuyu suma coach Modou Diop. Waaw, suñu président écurie maa la ñu xam nga. Ak waa fële, Diop def sa poche, su mel ni ñoom coach Codé. Waaw, coach Sey. Waa salle bi ñëpp foofu ay liggéey yu méttee fa am. Wax dëgg Yàlla. Waaw, liggéey métti métti, gars yi dañuy liggéey matin, midi, soir. Ku fa liggéey da ngay am doole, te ñoom def nañ si ñun suñu yaram ay coono yoo xamante ne ni. Yaakaaroon naa ne man loolu mosuma, du ma ko daj coono. Wax dëgg Yàlla. Combat bi li ma ko entraîné, mosuma ko entraîné suma combat. Wallaay. Gisul dara. Ndax xam nga vidéo yooyu gis may entraîné, yow gisoo vidéo yi. Da ko da doon bañ vidéo yeeg yooyu. Mais teg nañu lu métti loo xamante ne amul góor bu ñu wuranteel nga ñëpp doole. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, di gërëmaat ñëpp nag, waaw, di wax tawfiix rek.
Waaw.
Ak taysiir.
Parce que démb nag sa turandoo Batista numéro 1, dama ko dékk micro bi, mu am benn message bu mu wax waa Pikine, ne leen am na loo xam ni jarul woote si ngeen bokk, booy baa ngi nii, génn leen jàppale booy bi.
Waaw, lu ma mel loo bokk bul xaar ko la si woo. Waaw, te loolu normal, gars yi ñu jëm jàppale ñu. Parce que soxla nañ ko quoi. Waaw, fu ñu jëm moo laaj loolu, moo laaj Pikine génn topp ñu quoi. Waaw, nañu gunge, incha Allah, lépp lu leen métti woon ñun mën nañ ko andi. Waaw, ñoom bu ñu ko gëmee. Waaw, ñun dèjà ñun gëm nañ ko pare te ñu ngi si. Waaw, te làmb ubbil nañu portam, parce que ñun ñoo si des quoi. Waaw, ñoo liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Am na solo. Kooku mooy Batista numéro 2, moo am ndam lu rëy démb si digganteem ak ki nga xamante ni mooy Ndiaye Tine, rakk si Tapha Tine. Nee naa leen promoteur bu mag bi Sës Production moo ko woote woon démb. Kon dañ leen jox di daje rek ci seen émission. Jërë ngeen jëf.